Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne waa ji am 27 ans, lu mu def? L'Observateur yëgle kaay gi naan man daan ci jëmi boppam doomi bàyyi jiit leem la jël rek def ko jabaram. Wóopp tëlëw duuma leen nëbb leen lépp laay teg ci table ji déglul. Ma ne ko nga ni mu naan ma moom taal ci jëmi boppam jàpp na xale bu jigéen bi la nekk ci kër gi. Baay ji takk yaay ji, moom itam mu jàpp ni doom di jabaram la moo war a doon. Yëgle kaay gi ne jàpp ci doomi ji bàyyi jiit leem jilee di sëgg ci moom, di sëgg ci moom. Yëgle kaay gi naan man ba mu jël ëmb. Moo tax ñaare am doom bu jigéen feneen dem sëy yóbbaale ko, dara di cee wóorul bu ca sa jëkkër newul, sa jab sa doomi jëkkër ne ca mbaa sàmba sugur gay ma ca kër ga ball puy de. Yëgle kaay gi naan man kii kay li mu defa ñaar. Ay waay booy ba ab collégien la, xale bu jigéen bi ci jëm boppam, maanaam bu diggante sixième ba troisième ca la ne. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam laa la wax ne defu ko ko benn yoon, defu ko ko ñaari yoon, ay yooni yoon la ko waaji doon sàkku te mënu ci dara. Yëgle kaay gi naan man mbir maa ngi xewe ca Kolda. Lii ñaaw na ba àgg ci lool. Ay yow kii doon jël jën yi, yëgle kaay gi naan man di ko transformé, moo xam gejj la koy def mbaa la nga xamante ni moo di keccax. Yëgle kaay gi naan man un transformateur de poisson yëngu gaa ko faat. Yëgle kaay gi naan man en plein orage. Moo tax ñaare buy tawati, yëgle kaay gi ne moo xam ci tool yi nga ne, ci géej gi, foo mën a ne, muy taw ci jëmi boppam laa la wax, wàccal dem tenkam ndànk dem ñibbi sa kër. Wax rawatina nag li nga xamante ni ñoo ne ci àll bi, wattu leen taatu kàddu yeeg taatu fas. Lii de laa wax. Laa yëgle kaay naan man doy na basta. Ah, ña nga xamante ni ñoom ñooy produire li nga xamante ni moo di soble bile, ñoom ñoo yëkkati yi la kàddu te naan directeur ARM bile na dem, na dem, na dem, a dem, a dem, doyal nañu. Xoolal ca Petersen la fa xew. Yëgle kaay gi di Libération naan man yéemane te doy waar, koo xamante ni laa la wax ay produits alimentaires yoo xamante ni dañ koy dundee lay jaay te amul benn date boo xamante ni day wane ni kii li muy jaay primé naam primé wul. Seetal lii, lii duñu ci wax. Vendredi matin la fa gars yi def ay descente. Yëgle kaay gi naan man commerçant yi lee, kii sant Jóob, kii sant Bey, kii sant Njaay, ñoom ñëpp la ñu arrêté ba nuppi daal leen di defeere. Ñoo ko tey yow jaay ay produits yoo xamante ni doxul. Yëgle kaay gi naan man baaxul, gisuñu aw date wuy wane ni primé naam primé wu. Am ci yoo xamante ne date yi dañ koo trafiqué ba pare mu primé. 26 carton boisson am na ci kon ko gis ci ñoom yaa ko bi wattu leen ko baax na. Ñaari carton yi boisson yaa ko yu primé lan fa fekk. Fan war a bind lii mbir mi primé naam primé wu, loola dañ koy efface. Ay canette ak ay yu kenn xamul, wattandiku leen. Waay waay, lu ngeen di jëndati xool leen ndax primé naam déet. Gaañaa ngi naxee, rawatina commerçant yi. Baax na. Waa ji sant Jaañ ci jëm boppam li mu defa yéema te doy waar. Moom dañ ko fekk moom ak as ndawam ñu nekk ca di sim seen mari ŋàññi wuy jaag aja foo toll di ko dégg ñi bon. Ca aw watam nag la nekkoon di sëy ak as ndawam, ca place ba lañ nekkoon ak guddi. Wattandiku leen yéen waajur yi, xale bu leen ci tàggu ni leen guddi gi maa ngi dem fii, maa ngi dem faaw, dara ni ci wuur. Xoolal kii ak xale bu jigéen bi le, ca place ba la nekkoon ak guddi moo ko faram mu koy tëddee. Lii duñu ci wax. Ah kay, moom kay fi mu toll ni tembe waajur yu bëri jaaxle, jommi jomet la ñu def te naan Yàlla ci jëm boppam moo yaral, moo nu yaral, moo nuy sàmmal, yar na nu aaral. Yëgle kaay gi naan man waa ji nag moom sant Jaañ ci jëm boppam ba ko gaañi daa di bette, daa foncé ci police yi, takk der yi, daa di blessé ñaari agent ca ñoom. 31 at la am, jàpp nan ko ginnaaw bi mu ñàkkee contrôle wata bi lee. Copinam ba nag, xale bu jigéen ba nga xamante ne moom la doon tëddee, moom daa daw. Ñoo bon. Kenn ca police yi gaañ ngam ko gaañam métti, moom góom bu robaale bu ngand la ca jële. Ka ca des moom sevi ba dem ca dëgg dëgg. Booy li ngeen doon def dara da cee wóorul. Xoolal coiffeur bi la, ci aw dorog lan ko jàppe. Lii duñu ci wax. Réew mi toj na tasar. Lu mu toj toj am na ci loolu dañ ko fi tere de. Yëgle kaay gi naan man moom yëkkati yenn kàddu yi nga xamante ni wiirul jëm lekkool li nga xamante ni moom moo di njiitum réew mi askanu sunu gaal, dañ ko fiy tere. Offense au chef de l'État waa dañ koy tere ci réew mi askanu sunu gaal gi leen nay leer. Way jile di wër naan may làmmañi daaru oustaz ceeb. Yëgle kaay gi naan man ak ki nga xamante ne moo di Njaay Tuuba, ñoom ñëpp nga ca garda wi. Am na ci aw vidéo woo xamante ne ci jëm boppam ña nga cay ñaan naan traître bi dañ di def di yëg ne def la. Man de maa ngi jéggalu sax ci kàddu yi jaar yi ma ciy jaaraat, waaye Libération ku bind nay leer. Dem ba naan na paralysé na am AVC lu kenn xamul. Tribune yëgle kaay ma jox ko kàddu gi mu naan jëwriñu DGPCA ci jëm boppam moom ministre bi lee tere la nag li nga xamante ne moo di ngarale gi kenn xamul foo far. Bu tayee nga ne yaa ngi ci Sonko, bu subaa nga ne yaa ngi ci Jomaay. Nay leer, wax leen seeni position nu xam ci cuune ci caadaa mënta nekk ci Jomaay ne ci Sonko. Fi mu toll ni tembe loolu jeex na ci réew mi askanu sunu gaal, moom kay tànnal kenn rek. Tribune yëgle kaay naan man lu ma la mën a xamal daal fi mu toll ni tembe mooy économie nationale bi moom mi ngi ci ruine dëgg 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 dëgg, dellu na ginnaaw ni loola. Ci jamonoy Macky Sall mbir mi demewutoon nii de. Wàllum koom mi ci réew mi askanu sunu gaal bu nu ko fàtte déedéet, ndax politique bi le nan koy waxtaane moo gën a wóor. Ma lay laaj la yëgle kaay naan.
Naan man ñii ndax dañuy neutre lu mu doon. Yëgle kaay gi ne Déthié Fall, waa Moustapha Guirassy, Cheikh Tidiane Dièye, Boubacar Camara ak Cheikh Bamba Dièye, ñii fu nu jëm ci Sonkoom ci Jomaay. Directeur ub Dakar Dem Dikk ba yëkkati na ay kàddu ci enquête. Yëgle kaay mu naan man ma nga naan: je suis politique, mais ce qu'on m'a été confié appartient à tous les Sénégalais. Maanaam man damay politique de, waaye liñ ma jox ma ni ci jëm boppam laa la wax, Sénégalais yépp ko moom. Lu ëpp 475 bis defagul 5 ans. Ma ne ko nga ne mu ne ma et tout le parc, waaw, et à l'arrêt. Nous sommes passés d'un excédent brut d'exploitation négatif à un excédent positif de 2,7 milliards de francs CFA ci 2025 bi. Lii am na solo. État banque ca chantier ginnaaw Jeux olympiques yi lay. Yëgle kaay gi naan man dem na ci njàng ak njàngale. Yëgle kaay gi ne ma ngay réceptionné la nga xamante ni moo di infrastructure yi lée pédagogique des universités. Ma ne ko bu ban ak fan la? Mu ne ma Fatick ak Kaffrine. Ma nga naan nag je suis au service des autres ministres. Fi mu toll ni tamit maa ngi ci service yu yeneen ministres yi lée ngir ñu mën a jot ci seeni infrastructure. Ma ne ko yaay jàmbaar cey. Déthié Fall mi ngi ci liggéey bi fi mu toll ni tembe zile bala takk lànk ni du ko tikki. Am na sénégalaise boo xamante ne Hélène Sarr lay wuyoo, moom la ñu tabb élu juge, waaw, ca fa nga xamante ne moo di ca OHADA. Doxalal de APR anam. Yëgle kaay gi naan man fan fu mu ne nit ñi waaxu wuti ca fa nga xamante ne moom moo di ca kiiraay. Waa APR ci jëm boppam ñu gis ni kat Macky Sall yéeyu ci yàbbi. Création de mouvement, absence de leadership. APR war nañoo defaraat seen taxawaay. Yëgle kaay gi naan man kan moo war a jiite lii wax ji. L'Observateur yëgle kaay ne combat bi moom kenn mënu ci dara. Ma ne ko nga ne mu ni ma kiiraay ak Pastef foo jaar ñu xeex. Ay waay, xeex boo xamante ne entre frères patriotes la, lii luñ koy lijjantee. Réew mi quotidien, borom équilibre notre kër doo naan man xeex ba tàmbali na, les premières arrestations tombe. Ma ne ko nga ne mu ne ma gis nga ginnaaw lancement kiiraay bile, patriote yi ci jëm boppam kàddu yi nga xamante ne moom la ñu tàmbalee yëkkati di ko jagleel Bassirou Diomaye, am na ci ñooñ laax lakk na leen. Yëgle kaay gi naan man jàpp nañ trois militants Pastef. Wàllum weq jiiteel gi mu naan ma Lamine Camara. Yëgle kaay gi naan man delluwaat na ca AS Monaco ginnaaw mondialam bile. Xale yi jigéen yaa ngi football dëgg la ginnaaw defet gi nga xamante ne moom la ñu am. Yëgle kaay gi naan man contre Algérie, seen coach ba ci jëm boppam ma ngay dëggal boppam te naan wóolu naa samay joueurs, xam naa ne ay jàmbaar dëgg la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Touba pose première pierre. Cey Bassirou mi ngi daj lu ne ngir réew. 2 minutes pour lire l'essentiel. Yëgle kaay naan man bombe B3 bi yëgsi na. Ma ne ko nga ni mu naan ma B3 bi kan ñett ñii la: kan ak kan? Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kiiraay de kiiraay pour 2029 gile maa la ko mbii mi 78 milliards de francs CFA ngir mën a leeral 753 villages fii ak 2029. Lancé nanu, tàmbale nanu mbir ma ak ASER. Le Verdict yëgle kaay moo ma ko xamal. Ci jooj jamono ma jambal Jaañ ma ngay kontaan ci discours Bassirou Diomaye Diakhar Faye bile ca Touba. 32 milliards ngir ab hôpital boo xamante ne day limiter évacuation médicale yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fa Touba. Te dëgg dëgg lii am na solo. Gan ñaa ngay tàmbalee teew ngir waajal li nga xamante ne moo di màggal gile. Waa FDR dem nañ di ca Touba moom opposition. Mais réew mi tey jii bu ma la doon laaj opposition ñan la, loo may tontu? Lii ma jaaxal ndax Sonko laam, FDR laam, ku mu doon moo ma yéem. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon na leen di regarder, waaw, revue de presse bi, di ko seetaan, di ko bàyyi xel, di commenter, surtout commentaire yi. Ku commentaire ma tudd sa tur, maa ko wax. Ok, commenter leen. Da ngay dugg ci YouTube bi, ngeen def revue de presse Thiès Info wolof, di ngeen gis revue de presse bi. Ngeen dugg ci biir, bu ngeen duggee ngeen seetaan ko, ngeen commenter. Ma bëgg leen yéen ñëpp, waa Touba surtout, ah, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Gars yi kuy màggali rek nee ma damay màggali, nga wax ma fa ngay dal ci commentaire yi. Ñi nekk bitim réew war a ñëw màggal seet ñëpp ak ñi ci réew mi ñëpp laa wax. Ok, tarkal la mbokk yi, ñu dem directement ci classement waar bi. Dañ leen koy tàggoo ba suba ak jàmm. Xam naa ne daal bàyyi jiitle andi yor doomam, ah, xale bu jigéen bi moom ndekete mi ngi ci kër gi, kii di ne ci yaay ji, baay ji di ne ci yaay ji, moom mu ne ci doom ji rek. Waaye lii duñ ci wax. Ci man réew la ñu ne. Xanaa loo bëgg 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 def lu bon, def lu bon, mën a seexlu nag koo xamante ni yow sa sœur la nag, demi sœur rek, sœur complet ci yam. Ku xës ba yëgsi ci kër gi, kooku nekkatul sa baay. Ay c'est que Sénégal ñoom ñooy jël kii di ko di tur yi ñu koy wax ay baay jiit léegi yooyu, ay doom baay jiit. Bul wax ay doom baay jiit, neel kii sa doomu baay la, point. Waaw, jàppe ko ni ku sa baay jur ci kër gi. Boo ko defee doo jaaxle. Pourtant am na ci ay ñu ma ci xam ñoo xamante ni jàmm ak salaam rek lañ séq, kafoore et tout. Donc c'est ça qu'il nous faut, mais pas yenn yi. Sincèrement, yi fi jaaxal na ma daal.
Mbokk yi, ñu dem directement ci classement war moom lañ leen tàggoo ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Waa ji moom damaa mujj sax yërëm ko ndax jooy yi mu doon jooy ci plateau bi, mbokk yi. Tafi la Tafi te muy def ay vidéo rek di bégal xale yi ci nee na daal Adamo ak Kocc ñoo yàq vie am jooy. Maanaam gis ngeen nit des fois ngeen gis ko muy bég te xamoo leen li làqatu ci ginnaaw bég gi de, déglul.
Xam nga laa gën a bëgg ins bi.
Waaw.
Yàlla jël ma ma noppal.
Déet, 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 bu xaru.
Alxuraan.
Bu xaru.
Li ñu wax ak yow, man wax ju bari ji ma wax.
Non, sérieusement.
Bisu, waxal ak moom.
Barke Serigne Saliou. Bisu, man instant yii bëggatuma dara si life bi.
Déedéet.
Wallahi azim.
Pour lan?
Xaw ma lan la, mais bëggatuma dara, bisu.
Mais yow li ngay wax ni, nous on est responsable si li ngay wax.
Non, dama bëggatul dara rek. Xam naa li may wax quoi, li may yëg man xam naa ko. Bëggatuma dara sérieusement.
Vidéo bi yàq na vie am.
Waaw, kaay ma expliqué la.
Dégg ngeen ko noonu, muy jooy.
Bul yàq émission bi nag, neexoon na dëpp sànq ma dëpp sànq maa ngi wax
Sérieusement, bisu, man nit ñi mun ñu ma comprendre. Bisu, man damay bëgg ñi te duñ ma comprendre. Yow tap tap, déglu ma, man taf man dañ may jël tap ma waxal ma lu ñaaw te newul ci man benn.
D'accord.
Taf ma dañ may fexel ma lépp lu ma def, gars yi dañ may tegal ay kàmb pour ma surux ci, pour ñu yàq sama life. Pour lan?
D'accord.
Wallaay wax na dëgg. Pour lan? Pour lan nit ñi di ko tegal ay kàmb pour mu surux ci, ñuy yàq life am de gauche à droite? Lan mooy problème mu sénégalais yi? Ah, nit ku nekk ci aw yoonam di dox di dem, ngeen di ko tegal kàmb fu ngeen toll, pour lan? Tafi, il a le droit de pleurer, am na droit jooy. Gis nga, amul ay góor war na jooy, góor warul jooy. Góor gu am lu ko naqari am nga droit jooy ba kekku. Loolu yoonu kenn newu si ah.
Si tu veux pleurer, pleure. Si tu as envie de pleurer, pleure. Si tu as envie de crier, crie.
Crie, waaw.
Mais tout sauf xaru.
Non, xaru nag moom ëpp na.
Ay jullit lañ Te boo
Tafi bu xaru.
Góor Yàlla bu nekkoon xeex léegi Big Taf doo mën a dara, doo ma duma la duma, doo ma duma. Barki Serigne Saliou. Mais luy góor yàlla du waroo jooy. Pourquoi warul nga jooy génne ko ci yow moo gën nga def naka sudul noonu xa def leneen. Mais ay góor yàlla lañ. Ça fait combien d'années maa ngi bégal ay nit, gisuñu ci man sax ma wax, musuma génn wax lu ma metti. Tey ma claqué rek, amul ñu ma comprendre. Gisa man sama mère, bis bu ma deewee sax xaw ma kañ la na ut ñu mu suul quoi.
La la
Na ut ñu ma suul moom.
Ñëw suul.
Waaw, moom.
Mais Tafi, man li fi ma bëgg a laaj mooy est-ce que.
C'est-à-dire c'est-à-dire que léegi.
Waaw, da nga koy déglu maam, da ngay déglu mu laaj, mu wax la lu tax mu wax.
Kii bandi bu bees bi mu bandi pour lan?
Non, du bandi
Michael Scofield wala Tupac.
La.
Mais est-ce que yow doom Waaw, est-ce que yow doom mus nga jël initiative jël sa téléphone woo sa papa?
Maa tooñ.
Parce que c'est ce qui est normal. Est-ce que yaa
Moo tax mu wax loolu.
Ndeysaan.
Non, xam nga ñaari gentleman ñooy waxtaan, copain copain, donc mën nañu waxtaanee ku nekk bis moom day ñëw taxaw rôle yaay, mais est-ce que def nga loolu?
Mais Moustapha, boo amee jabar am doom, boo divorcé sa jabar, da nga war a xool say doom.
Bu baax.
Xale buñ xool mag bi Tafi màgg na nii, buñ xool loolu.
Doon xale, ok.
Dañ xool Tafi bu nekkoon booy nekk xale, xamoo dara.
Def naa li ma war sama diggante ak moom.
Sa yaay kese nga gis, sa jàng, sa lépp, sa yaay nga gis muy metti, sa yaay nga gis problème da nga koy am, sa yaay ngay gis. Kon sa yaay rek nga mën a xam. Sa aduna yàggul, dee benn yoon la, du ñaar du ñett.
Wax nga dëgg, foofu de dëgg la moom.
Sama yaay dafa mérité lépp ci àddina. Gis nga man TikTok bi ni may jëflante ak moom, anniversaire am sax damay dof. Damay bëgg muy bég parce que dama xam fi mu jaar ak ñun.
Oui, dëgg la wallaay.
Te taf barki Seydina mu xam bu doon sama yaay, man bu doon sama mère muy dund di exister, barki Seydina Muhammad, man kese maa dëkk naan naa ay pion.
Ëpp naa def.
Xaru wala barki Seydina Muhammad, parce que àdduna bi man safatuma dara.
Ëpp naa def. Déet.
Dama la koy wax.
Mais du ñàkk Karajo bu ñu mënee am yaayam aussi parce que.
Dem lijjanti ko jox ko mu baal ma, mais non, bu génnee sama loolu dafa ma dofloo. Barki yàlla nag gor la tey su ma Takki jabar ñu ne ma kii de moo fi génnee woon lii.
Adamo lay wax. Li ko Adamo def lay wax.
On sait jamais Sama doom màgg ñu xasee ko loolu.
Tafi.
Est-ce que yaay comprendre li may wax?
Tafi, Tafi.
Li ko Adamo def lay wax noonu. Dégg nga, dem na ba naan ko bu la yàlla jee ba ñu daje. Waaw, dégg nga ko noonu. Donc Adamo li mu ko def daf ko naqari, muy vidéo yi nga xamante ne moom la jëloon partagé ko, moo yàq àddunaam. Tafi mii vidéo yooyu kese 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 ñoo yàq àddunaam. Waaw, Adamo nag dégg naa ci benn voix mu naan Boo sàgganee ba say bagage yëg si ci man ma partagé ko, loolu yow yaa sàggan sa sàgganu bopp, da ngaa war a xas sa bopp. Mais àdduna du loolu. Gis nga, sutura dafa am solo. Nekkul ni ku def jëye wala ku def njombe rek nga weer. Ku ne ci ñun am na looy nëbb loo xamante ni bu si woon tey ji gaay yi bala mbokk yi ñun ñëpp. Ah, kon nañu rafalante, na rafet te ñu suturaalante, comprendre ante. Kii tey jii àddunaam yàqu na ci ay vidéo yoo xamante ni moo génn muy kanamam. Tey jii am na yeneen influenceurs yoo xam ne seen vidéo yi génn na, ñoom faale wuñ yooyu, fàtte nañ ko sax. Mais kii mënul fàtte loolu, mënu ko fàtte. Kon c'est parce que moom ak ñeneen ñi bokkuñu. Vraiment, vraiment yërëm, dama ko yërëm, bilaay dama ko yërëm, moo tax ma indi ko pour ñu waxtaane ko. Mbokk yi, bu subaa ak jàmm, jërë ngeen jëf.